Premier cadeau di may gu njëkk moo tax mu ñàkk bakkanam. Kii nii mooy Malick. Malick nag benn mécanicien la bu ñàkk boo xamante ne nii dafay daal di taaba taaba ci wàllu mécanicien, di liggéeyantu pour am lu mu dundee, jàppale ci nit ñi, jàppale ci ay mbokkam. Ba tax na kii di Malick nag dafa doon bëggante ak benn xale bu jigéen bu tudd Rokhaya. Ñoom ñaar sax ñoo bokk même koñ, ñoom juddoondoo, màggandoo. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Rokhaya moom, papam dafa daal di tàng lool. Looloo tax ñoom ñaar seen relation dañ ko doon def ci suuf. Bañ daal di demee nag ba kii di Malick xelam daal di nekk ci Rokhaya, mu bëgg kaa def li nga xamante ne nii mooy soxna, daal di ñëw ci papaam di papi Rokhaya, di Baye Ilimaan. Ba mu ñëwee ci moom, daal di koy wax ne que dama bëgg jël ki nga xamante ne nii mooy Rokhaya soxna. Paa bi daal di koy laaj ne que waaw, mën naa nekk, waaye il faut que nga indi premier cadeau bu duun bu am maanaa. Ci loolu nag Malick moom mécanicien la, yorul woon lu bëri. Ba tax na nag paa bi li mu ko sas noonu moom yoru ko woon. Ci la daal di bàyyi mécanicien bi nag, daal di dem dugg ci àll bi, di commencer di dem di liggéey yeneen liggéey, di liggéey ay liggéeyantu sew, dajale xaalis. Toogul benn yoon, daal di nekk ci ay fan nekk ci àll bi di liggéeyantu pour am lu muy indil kii nga xamante ne nii mooy Baye Ilimaan di papi Rokhaya, pour mu may ko doomam, mu mën a sëy ak doomam, ndax moom la bëgg. Gannaaw ba mu dajalee xaalis bi nag ba daal di koy indi, ba mu ko indee rek ba daal di koy jox kii di papaam di papi Rokhaya di Baye Ilimaan, ca ëllëg sa ci lañ daal di gis kii nga xamante ne nii mooy Malick daal di daanu. Ba tax na foofu la jaaree daal di ñàkk bakkanam, ndax dafa dem ba mënatul noyyi nigeex coono bi nga xamante ni daj na ko te noppalakowul benn yoon. Loolu moo tax mu daal di mujjee ñàkk bakkanam ci anam gu metti. Mbokki internet, dal leen ak jàmm. Tey indi laaj nañ leen histoire bu yéeme, histoire bu doy waar lool. Histoire bi moom daf ma marqué trop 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 sax. Ba tax na ma leen di wax nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre histoire bi, ndax histoire bi dafa daw yaram te ku nekk da ngay xool sa bopp rek, muy góor muy jigéen. Mais bu fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga braan seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xale Kaolack. Ku ne xam na Kaolack, tàngaay wi dafay daal di diis lool, nekkul yàgg lool. Ba tax na miir yi dafay daal di mel ni loo xamante ni day garder ay secret ak ay famille yoo xamante ni dañuy garder li nga xamante ne nii mooy honneur, comme benn gaañ boo xamante ni dafa daal di ubbeeku. Ci foofu nag ci la Rokhaya daal di nekk. Rokhaya nag moo ngi commencé di màgg ci kër googu noonu, kër goo xamante ne nii dafa am kilifa. Da ngay daal di wax tuuti, doo am ay décisions yi nga xamante ni da nga koy daal di jël, ndax lépp sa papa moo koy daal di def, sa papa moo koy daal di jël ci sa place. Ci la papaam muy Baye Ilimaan nekk benn góor goo xamante ne nii nekkul ku am lool sax, nekkul ku riche, nekkul tamit ku ñàkk, waaye nag turam dafa daal di sut jëmmam. Ba tax na quartier bi ñoom ñëpp dañ koy daal di wax naan kat kii dafa daal di am ngor, am dignité, ndax moom loolu la fa daal di wane te ñëpp koy daal di bàyyi xel bu baax a baax. Rokhaya nag ci la commencé di bëggante ci suuf ak ki nga xamante ne nii mooy Malick. Malick nag moom amul woon suuf, amul woon tamit ay tool, waaye nag benn apprenti mécanicien la woon rek. Ba tax na ay loxoom rek la daan liggéeyee ak li nga xamante ne nii mooy jomam ak njàmbaaram. Waaye boo xoolee xar kanamam da ngay xam ne kii di Malick moom am na loo xamante ne ni bëgg na ko, ndax bëgg naa def ay projet yu mag, waaye poche bi moo fi nekkul, ndax koppar yi new fi. Ba tax na dafay daal di ñëw ci kër gi par yenn saa yi bu ngoonee jotee, daal di toog ak ki nga xamante ne nii mooy Rokhaya ci kër gi. Waaye ñoom ñaar bu toogandoo dañuy daal di mayante distance si suufu garabu mango gi, ndax kenn du si laalante, ndax kii di Malick doon na góor goo xamante ni góor gu am fulla la te ku respecté jigéen la, ndax bëgg na ki nga xamante ne nii mooy Rokhaya, waaye bëggul yegg ak moom fenn fi. Ba tax na ñoom bu ñuy waxtaan dañuy daal di waxtaan ci suuf, ndax ñoom seen bëggeel dañ koy daal di nëbb, bëgguñu ñëpp daal di koy xam. Ci la Malick nag daal di fas yéene am loo xamante ni moo ngi nekk ci xel mi, dafa bëgg jël ki nga xamante ne nii mooy Rokhaya def ko soxna. Daal di koy wax papam di papi Rokhaya di Baye Ilimaan. Ba nga ko waxee nag ne ko dama bëgg jël sa doom ji di Rokhaya soxna, Baye Ilimaan di papi Rokhaya daal di jug xool ko bu baax ne ko waaw, mën naa nekk, waaye nag il faut que nga indi may gu njëkk gu duun gu am maanaa. Malick commencé defar li nga xamante ne nii mooy ay otoom, commencé di liggéey, commencé dajale ñaq, liggéey ak jomam ak jàmbaaram, ñaanul, sàccul, deful dara. Liggéeyam bu muy liggéey muy mécanicien bi doy na ko pour mu indi ko li nga xamante ne nii mooy dot bi pour mën a fas soxna. Ba tax na ba mu daal di dajale loolu ba daal di koy indi nag, kii di Baye Ilimaan di papi Rokhaya daf ko daal di reetaan, daal di koy xaaxataay ne ko yow lii nga may indil, yow danga may saaga wala danga maa yeb? Man sama doom duma ko mayee ci lii nga xamante ne nii moom nga indi nii, lii dafa ndaw trop. Daal di xool may gu njëkk gi, affaire bi daal di koy jaaxal, ndax moom dafa daal di xeeb li nga xamante ne nii moom la Malick daal di indi, te Malick daf ko daal di liggéey mu lew ko domm.
Ndax xaalis bi dafa daal di nekk ci ay tissu yoo xamante ne ni tissu yu yàgg. Mu mel ni dañoo daal di gàcceel ki nga xamante ne nii mooy Malick. Malick daal di rus. Ba tax na guddi googu noonu Rokhaya dafa daal di nekk di jooy, di ñaan papaam naan kan bàyyi ma, mën na maa sëy ak moom même bu fekkee jox ma dara, ci kanamu yaayam. Waaye yaayam sax sañul daal di weddi waxi papam yooyu, ndax papam bu waxee rek ñëppay daal di d'accord ci li muy wax. Ci loolu nag Malick daal di dem. Avant muy dem ne dina ñëwaat daal di mattal li nga xamante ne nii mooy may gu njëkk gi, daal di si indi may gu njëkk gu am maanaa comme ni ko papam daal di bëggee. Même bu fekkee sax dafay daal di dee, mais dina ko indi ba mu mat sëkk. Ba tax na après ay weer nag, at yi commencé dem, kii di Rokhaya moom képp koo xamante ne nii ñëwaat nga pour bëgg kaa takk, même boo indee ay milliards sax du la daal di sëyal, ndax moom Malick la bëgg. Waa dëkk bi nag commencé di wax naan xale bu jigéen bi nga xamante ni day xaar koo xamante ne nii dafa nekk ci ay jafe-jafe, waaye xale bu jigéen bi wér na, kii moom mbëggeel kan moo ko fi dundati, waaye ki na dem sëy ji, waaye man de bu ma amoon lii nii dinaa dem sëy ji. Waaye Rokhaya moom faalew leen, moom ba tey mi ngi xaar Malick rek. Ba tax na Malick moom ba mu daal di génnee dëkk bi, daal di dem ci beneen dëkk, fépp fu mu dem commencé di liggéey ci ay chantier, commencé di liggéey ci ay tool, ay garage yoo xamante ni dafa daal di sori, di commencé di lekk tuuti, di tëdd tuuti, du sax nelaw bu baax. Ba tax na yaram bi fi mu toll nii dafay commencé di sonn, nga gis ci nu muy sonnee bu baax a baax, waaye moom jomam ak jàmbaaram moo ko daal di yëkkati. Ba tax na dafay daal di feebar, waaye bu feebaree sax du ko wane bu baax a baax. Chaque jour dafay daal di continuer di liggéey rek pour dajale, pour mën a indi li nga xamante ne nii mooy may gu njëkk guddoon gi, comme ni ko Baye Ilimane Papi Rokhaya daal di bëggee. Ba tax na ba mu daal di liggéeyee foofu noonu nag ay at, daal di ñëwaat nag fi nga xamante ne nii mooy Kaolack. Waaye bu mu ñëwaatee dafa doon koo xamante ne nii kenn xàmmee ko bu baax, ndax dafa daal di commencé di jeex, bët yi commencé di mel ni luy lakk, ndax sonn ak coono bi nga xamante ni daal na koy daj. Ba mu ñëwee nag daal di jël xaalis bi li mu jot a dajale yépp dinaa ba muy nekk di liggéey, daal di koy teg ci kanamu Baye Ilimane di Pape bi Rokhaya, di koy wax ne que man lii yëpp laa am, lii nag xanaa doy na nag, waaye leneen ni dina ñëwaat nag. Ba tax na kii di Baye Ilimane daal dinay xool xaalis bi lu yàgg, daal di koy puus delloo ko ki nga xamante ne nii mooy Malick, daal di koy xamal ne que lii nii doo ko mayee sama doom, lii dafa ndaw trop, boo mënee indi lu ma maye sama doom. Ba tax na bis boobu noonu Rokhaya mi ngi toogoon di daal di déglu ñoom ñaar seen ay waxtaan ci ginnaaw mbir bi, waaye am na loo xamante ni daal na koy metti ci papaam, ndax papaam la moo tax mu koy teg lii nii loo xamante ne nii du sax farata. Ba tax na kii di Rokhaya dafa daal di mere papaam trop. Guddi googu noonu nag Rokhaya nelawul, dafay daal di xool lu yàgg lii di ëtt bi, bunta bi daal di tëju. Ba tax na asamaan si dafay nekk li nga xamante ne nii mooy ab tontoom bu ko dul tontu. Ca ëllëg sa nag daal di nañuy gis ci néegu Rokhaya mu daal di fay nekk mel ni ku dee, ndax li ñu jaaxal mooy dégguñu benn yuuxu, dégguñu tamit benn kàddu boo xamante ne nii wax na ko, lu dul benn néew rek boo xamante ni dafa daal di sonn toog di xaar. Ba tax na ba xibaar bi daal di jógee nag, kii di Malick daal di koy dégg ne ki mu doon bëgganteel di Rokhaya daal di ne mujjee génn àdduna ci néegam. Malick tamit dafa daal di xëm, ba tax na dañ ko daal di jagar jagaree yóbbu ko hôpital, waaye fekk na boobu boy wéy na mbuus te réccu fekk na jëf wees, ndax Malick xol bi moo nekkoon di sonn, ndax coono yi nga xamante ni daj na ko, loolu yëpp moo daal di wàcc ci moom ak xibaar bi nga xamante ni jot na ko. Ba tax na kii di Malick foofu la jaaree daal di mujjee génn àddina. Ci ëllëg sa nag li nga xamante ne nii mooy may gu njëkk gi daal dinañ koy teg ci taabul famille bi. Ba tax na ñi nga xamante ne nii ñooy jegeñaale Malick ñoo ñëw pour daal di mottali li manqué woon pour ñu may leen Rokhaya. Waaye nag gàcce rek ak mettit kese moo fa daal di nekk, ndax kenn ñemewul laal lool noonu di xaalis bi. Xaalis bi lu muy bëri bëri yëpp, xaalis bi daal di fay nekk, waaye amul benn njariñ, ñëpp daal di ne tekk. Mu daal di taq li nga xamante ne nii mooy deret, deret joo xamante ne nii kenn mënu kaa raxas ba mu daal di set. Ba tax na depuis bés boobu noonu ba tey fii ci Kaolack am na ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan may gu njëkk nekkul ni moom mooy tax nit sëy, waaye nag tax na ba nit daal di ñàkk bakkanam, ñu daal di koy suul. Gannaaw loolu noonu nag dëj bi daal di nañ koy def, dëj bi nekk lu metti, ba tax na jege ñaale yi Rokhaya bañ daal di suulee kii di Rokhaya, jigéen ñi ñoom ñëpp commencé di jooy, di jooy jooy yu metti, te seen bopp muuru, di wax naan lii nga xamante ne nii mooy xaar daa am fu muy yem. Ba tax na kii di yaay Rokhaya moom mi ngi seen ginnaaw, dafa toogoon sax Commencé di xool, am lu ko metti, am loo xamante ne nii daan nay metti xolam, waaye mënu kaa wax. Ba tax na dafa commencé woon sax di jooy jooy xol yoo xamante ne nii il faut que nga jege ko dëgg pour mën ko daal di xam. Malick nag bañ ko daal di suulee moom tamit ci ëllëg sa, waa dëkk bi yépp, Kaolack gépp, daan nañuy ñëw pour fekkee dëj bi, ndax ñaar ñoo xamante ni ñoo daal di génn àddina ci ab diir gu gàtt, te ñoom ñëpp dañoo daal di bëggante woon ñoom ñaar, muy Malick ak Rokhaya. Seen mbëggeel moo leen daal di yóbbee lii lépp. Loolu nag commencé yee xele nit ñi, ba tax na mag ñi dañuy daal di wax naan ay xale buñ daal di wàcceelee seen bopp, am na ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan Yàlla moo daal di gis loolu noonu mu leer naññ, ndax loolu kenn mënu ci dara. Ñeneen ñi tamit di daal di wax naan am nay góor yoo xamante ni dañuy daal di wax wax ju bari joo xamante ne nii waruñu ko woon a wax ci palaasu jàmbur. Kii di Baye Ilimaan nag, di papay Rokhaya, fi mu toll nii génnatul sax këram, ndax dafa daal di rus, am gàcce. Ba tax na li nga xamante ne nii mooy premier cadeau bi mu doon laaj ba tey moo ngi daal di nekk ci li nga xamante ne nii mooy sijaada bi, kenn ñemewu kaa laal. Dañ doon wax nag naan dafa mel ni luy noyyi, dafay mel ni dañuy daal di dégg ay affaire ci xaalis boobu noonu. Guddi yi dafay daal di yàgg lool ci ki nga xamante ne nii mooy Baye Ilimaan, ndax dafay daal di gént Rokhaya mu nekk xale, commencé di daw ci ëtt bi, commencé di reetaan, waaye dafay daal di ragal. Ba tax na ba mu yeewoo moom ci géntam, moom Baye Ilimaan dafay daal di ñàq tooy xipp, baat bi daal di mel ni dañ ko daal di xoj. Ba tax na boobooy bu njëkk ci àddunaam, li nga xamante ni loolu la yàggoon a bëgg muy autorité, fi mu toll nii jëriñatu ko dara, ndax kenn mënu kaa jox cër, jox ko cër, wala kenn mënu kaa daal di bëgg ba daal di indiwaat ki nga xamante ne nii mooy Rokhaya mi doomam daal di génn àddina, te lépp moom moo ko daal di teg. Ci ëllëg sa nag si la daal di laaj imam bi ak mag ñi nekk ci quartier bi, di wax naan dañoo commencé màgget, kenn xàmmeetu leen. Daal di leen wax ne leen man dama bëggoon rek sàmm li nga xamante ne nii mooy sama sag, waaye nag loolu moo ma daal di lor nii, ndax suul naa sama doom ci sama palaas. Ñëpp daal di ne tekk, mag ñi kenn nanguwul wax, kenn nanguwul daal di weddi, kenn tamit faalew ko, kenn lijjantiw ko, kenn tamit naxu ko ci jooy yi muy jooy noonu ak mettit bi nga xamante ni moo ngi koy yëg. Baye Ilimaan daal di wax ne li nga xamante ne nii mooy may gu njëkk gi dañ ko war a daal di séddale ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, ak ñi nga xamante ni seen njëkk dafa daal di dee, ñu nekk ay njirim, ak taalibe yi nga xamante ni dañoo daal di xiif sonn. Waaye nag joxe xaalis boobu noonu yépp jariñu ko dara, ndax xaalis boobu noonu mënul dindi li nga xamante nii mooy mettit bi, te mënul tamit indiwaat doomam ji nga xamante nii mooy Rokhaya daal di génn àddina, ndax xaalis bi lu mu si joxe rek dafay mel ni benn poids boo xamante ni dafa daal di diis ci moom, commencé kaa sonal, tere kaa noyyi. Ba tax na nag loolu moo koy commencé mettit, di ko gën a mettit, ndax rëccu fekk na fi mu toll nii jëf wees. Waaye yaay ki nga xamante ne nii mooy Rokhaya dafa daal di mujjee feebar après quelque temps rek. Ba tax na dafay daal di woo ki nga xamante ne nii mooy doomam ci ay gént, di ko ñaan li nga xamante ne nii mooy njéggal, naan kan jéggal ma, ndax man mii maay sa yaay te maa waroon a wax waaye waxuma, ndax dama déggal sa papa rek, ndax kilifteef gi nga xamante ne nii am na ko. Ba tax na teg ñu ci ay fan rek kii di yaayam daal di mujjee génn àddina ci anam gu doy waal avant li nga xamante ne nii mooy nawet bi. Kër gi daal di wéet, ba tax na miir yi dañuy commencé di xar. Garabu màngo gi nga xamante ne nii fa la Rokhaya ak Malick daan nekk di waxtaan, di lekk li nga xamante ne nii mooy ay mango. Ay at dafa daal di wéet, kenn nekku fa. Waaye ki nga xamante ne nii mooy Baye Ilimaan moom kese moo daal di nekk ci kër gi. Ba tax na ajjuma ju ne dafay daal di dem fi nga xamante ne nii mooy ci seen ay bàmmeel, ndax ñoom ñaar lañ daal di suulandoo, ñu jegeñantandoo. Mu daal di dem ci ñoom ñaar, commencé di wax naan man dama daal di xam ne nag fi mu toll nii rëccu fekk na jëf wees, te xam naa bu baax que ni nag mbëggeel amul li nga xamante ne nii mooy njëkk. Ba tax na fii di Kaolack histoire boobu noonu dañ ko commencé di jàllale te kenn bind ko, waaye nag kenn du wax tur yooyu noonu chaque jour. Ba tax na ñëpp daal nañuy xam li nga xamante ne nii mooy fin bi. Te bu ab papa daal di tegalee sañ-sañ ki nga xamante ne nii mooy doomam, dafay am benn mère boo xamante ni dafay daal di wax naan loolu noonu saa su ne def leen ci ndànk, ndax dafay am yenn May gu njëkk yoo xamante ne nii kenn du ko jënd, te loolu mënul jënd li nga xamante ne nii mooy ab mariage. Te bu deful ndànk rek, loolu mën naa sànq ki nga xamante ne nii mooy doomam ba mu jaaree fa ñàkk li nga xamante ne nii mooy bakkenam. Depuis bés boobu noonu nag, dañuy daal di wax naan suuf si nga xamante ne nii moo nekk ci Kaolack daf daal di fàttaliku li fi xewoon noonu. Ba tax na am na yenn mbëggeel yoo xamante ne nii même buñ leen suulee, dañuy daal di continuer ba tey di daal di dund, ndax mbëggeel gu dëggu la. Ay at nag daal di passé, histoire bi ba tey kenn mënu kaa fàtte, kenn mënu kaa génne sa xel, ndax histoire bi ni mu demee. Fii di Kaolack dañuy daal di commencer di remarquer ne nag ay affaires yu ndaw, ay signes yoo xamante ne dañ koy daal di gis, ndax kër gi nga xamante ne nii mooy kër Baye Elimane dafa daan fees dell ak ay nit, waaye léegi dañ ko daal di tëj. Ba tax na poussière bi fale daal di bëri bu bëgg a dee ci ëtt bi. Dëkkandoo yi di commencer di wax naan ci guddi gi am na benn lampe boo xamante ne nii dafay daal di tàkk ba fajar. Kii di Baye Elimane moom du nelaw sax, ndax dañ koy daal di gis muy daal di wax moom kese, di commencer di jéggalu, di baalu, kàddu gi daal di foor, ñëpp a koy daal di dégg, comme si que ñi nga xamante ne nii ñoo dee ba tey mën nañoo ñëw pour daal di wax ak moom, négocier ak moom ba jéggal ko. Benn ngoon nag, alors que ñu ngi doon woote li nga xamante ne nii mooy julli, di nodd ci air bi daal di tàng jër, kii di Baye Elimane daal di jóg rek. Ba mu jógee rek dafa daal di génn te waxul kenn dara, commencé di dox dox ba dem fi nga xamante ne nii mooy ci almeer yi, daal di def ndànk, comme si que moom dafa xamoon fi mu toll nii instant yi nii ay waxtoom jeena ci yoon bi. Ba mu daal di ñëwee nag ci ñaari bàmmeel yi, mooy bu Roqaya ak bu Malick, daal di toog ci seen diggante, daal di jël li nga xamante ne nii mooy loxoom teg ko ci suuf si, commencé di wax ay wax yoo xamante ne nii kenn xamu ko, naan man dama daal di def sama dund te bëggoon tamit defal leen seen dund, ndax dama yaakaaroon que ni góor moo war a def lépp, waaye nag loolu tey jii moo ma daal di yóbbee weet gii nii yëpp, ma daal di nekk ci ay mettit ak ay jafe-jafe yu metti. Ci ëllëg sa nag daal di nañ koy gis moom mu daal di mujjee génn àddina, xar kanam gi daal di dal. Ba tax na boobooy bu njëkk ci lu yàgg yàgg loo xamante ne nii moom mënatul sax daal di jàmmaarloo ak tawat yooyu noonu ak li koy metti. Ci loolu nag ci lañ ko daal di mujjee rob, daal di koy jébbal boroomam. Waaye nag li mu bëggoon mooy ñu suul ko ci côté Malick ak moom, waaye dañ ko daal di suul foo xamante ni dafa daal di sori kii di doomam. Mag ñi ñoo daal di wax loolu noonu, daal di koy jëfee, ndax fi nga xamante ne nii mooy ci bàmmeelu Malick ak ci bàmmeelu Rokhaya dañ fa daal di bàyyi espace. Loolu day firndeel ni ak noppite goo xamante ne nii dafay daal di jàngale histoire Malick ak ki nga xamante ne nii mooy Rokhaya. Ba tax na nag temps bi mooy continuer, ñu commencé di liggéey garabu màngo gi. Fi mu toll nii nag xale yi dañuy commencé di foo ci ëtt bi nga xamante ne nii dañ ko daal di abandonné. Am beneen famille bu bees daal di fay ñëw ci kër gi, daal di fay mujjee dëkk. Waaye nag ñoom bu ñu fa ñëwee xamuñu histoire bi nga xamante ni moo amoon ci kër gi. Ba tax na mag yi dañuy daal di wax naan bu fekkente ne dafa am góor goo xamante ni dafa daal di ñëw pour ñaan sa doom, loolu dafay daal di fàttali li nga xamante ne nii mooy may gu njëkk warul daal di diis, te waroo tamit teg góor googu noonu loo xamante ne nii mënu ko, ndax mën ngaa lor sa bopp, lor ko moom, lor sa njaboot. Ba tax na bu fekkente ne dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ne dafa daal di bëgg, il faut nga déglu ko, ndax loolu noonu moo lay daal di jëmale kanam, te loolu tamit mooy gën ci yow, gën ci moom, gën ci ki nga xamante ne nii mooy bëgg sa doom. Ba tax na foofu noonu ci la Rokhaya ak Malick daal di mujjee ñàkkee seen bakkan. Waaye nag daal di nañuy changer lu bari, ndax li nga xamante ne nii mooy mbëggeel bu daal di bañee ci ñi nga xamante ne nii ñooy dund, dafay daal di nekk benn sart boo xamante ne nii dafay daal di noppi, mu nekk benn affaire boo xamante ne koy daal di fàttaliku, nekk tamit benn frontière boo xamante ne nii kenn du ko daal di mën a paase. Ba tax na fii di Kaolack dañuy daal di wax naan ba tey am na yenn dee yoo xamante ne nii laajul ngay daal di fayu, laajul tamit ngay daal di indi li nga xamante ne nii mooy vengeance, ndax li muy laaj dëgg-dëgg lenn kese la, ñu daal di comprendre dëgg lii tax Dee googu daal di am. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Malick, nekkoon mécanicien bi, ak ki nga xamante ne nii mooy Rokhaya. Bëggante woon lool nag, waaye Malick moom Yàlla laa def amul woon doole, amul woon kàttan, mécanicien kese la woon. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Malick, ba mu bëggee fas soxna Rokhaya mi mu bëgg, papaam di papi Rokhaya di bàyyi Ilimaan, moom moo daal di bañ loolu, daal di teg ki nga xamante ni mooy Malick lu mu àttanul, ba Malick mu jaral ko mu rayante pour bëgg lu mu indil ki nga xamante ne nii mooy Rokhaya, daal di koy fas soxna comme ni ko papaam daal di bëggee. Gannaaw loolu nag ci la Rokhaya daal di ñàkk bakkanam, Malick yëkka daal di mujjee tamit ñàkk bakkanam ak coono bi mu dund yëpp. Ba tax na histoire bi nag mi ngi noonu, ku nekk war na see mën a jël ay jàngat, muy góor muy jigéen, ndax histoire bii nii nekkul rek histoire, waaye ab leçon de vie la boo xamante ne nii ñëpp ko war a daal di bàyyi xel. Ba tax na histoire bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi Wolof Histoire. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.